Asalaamaaleykum mbokk yi, amaat nañ mbégte lool di ko yéen ci xibaaru météo yi. Ni leen xamal kat taw bi weekend bi moom taw bi dina am na bu baax a baax a baax, presque fépp taw na. Du ko desee Ndakaaru moo xaw am tuuti ay taw ci fajar gi, mais ay taw yu takku am nañ ko. Côté Saloum bi lu mel ni Kër Samba gi am na 100 millimètre ak 8 ci diggante samedi ak dimanche. Ci côté Casamance tamit fu mel ni Niassé am na 200 millimètre ak 7 diggante samedi ak dimanche. Toujours Cap Skirring am na 180 millimètre ak 8. Donc ba yi nga xam dañoon xaar taw bi def naan kontaan nañ bu baax sama mbokki njóobeen yi. Ñu xool nataal nii ak li gën a fës ci xibaaru météo yi tey jii mooy ay taw mën nañ ko xaar ba tey ci penku réew mi, mën a wàll ba ci digg réew mi ak sowu réew mi. Tàngaay bi nag mi ngi fi am tàngaay bu am ànd ak guusaay, loolu moo waral jëg-jëg bi tàngaay xaw a fës bu baax a baax, surtout ci guddi gi ak ci bëccëg gi. Ñu xool nataal niir ci Afrique sowu jant, ay niir yu xaw a yam lañu am nii, mais bu ñu demee ba ci ngoon gi am nañ ay niir yoo xam ba naa jógee ci côté Mali bi, ci soowu Mali bi mën a dugg ci réew mi, mën a wàll ba côté Matam dugg ci digg réew mi. Côté golfe de Guinée bi nag foofu ay niir ñi ngi fa ba tey, mais Sénégal def naa niir yi ci mi ngi gën a takku ci côté soowu réew mi, mën a dugg ba ci biir. Bu ñu ci jógee nag li ñuy gën a ràññale tey ci guddi jëm ci ëllëg mooy taw yooyu ñu leen doon wax mi ngi ci ba tey, mën nañu am ay risque de pluie du ko mën a day ni Matam, Bakel mën a dugg ba ci réew mi, fu côté Matam, Podor foofu ay niir yu takku la ñu am. Taw bi mën nañ ko am tuuti ci côté Linguère, Louga, mën a dem ba ci côté Thiès ak Ndakaaru, foofu ay niir yu takku la ñu am, par yenn saa ñu mën a am ay taw. Donc système bi nga xam dugg na ci penku réew mi nañ ko suivre bu baax parce que mën na dugg ba ci digg réew mi. Côté bët Saalum réew mi tam mën nañ fa am ay taw diggante Kédougou, Kolda, Sédhiou ba Ziguinchor. Tàngaay guddi gi nag fi muy gën a tuute mooy Mbour muy am 20 degré 2, 20 degré 6 ñu am ko fële ca Ndakaaru, naka noonu Thiès, 20 degré 4 ñu am ko Louga, 20 degré 7 ñu am ko fële ca Ndar, comme ñu demee ba ci penku bi 20 degré 8 fële ca Podor, 20 degré 8 ñu am ko Matam, digg réew mi côté sowu réew mi Bakel am 20 degré 7, 20 degré 9 ñu am ko Tambacounda. Bu ñu demee ba ci Casamance foofu ñoo xam mën nañ fa am ay taw tey ci guddi gi, dañu am 20 degré 5 ak 20 degré 4 fële ca Ziguinchor. Bu ñu demee ci bëccëg bi ñu xool tuuti nataalu niir yi Afrique sowu jant ak surtout taw bi nu muy tëddee, maanaam tekkaar lañ ko am kon ci côté bëccëg ci bët saalum réew mi, bët gànnaaru réew mi yépp, parce que après système bi nga xam dafa jàll ci guddi gi, jant boo xam day joxe ak jant ak niir la ñu am par yenn saay. Tàngaay fu muy gën a tuute mooy Ndakaaru ak Thiès ak Mbour na am 30 degré, ñu am 30 degré 1 fële ca Thiès, 30 degré 3 ñu am ko fële ca Saint-Louis. Fu muy gën a tàngee mooy Podor am 30 degré ak 8 ak 30 degré 9 fële ca Matam, dafa doon 30 degré 8 ñu am ko Linguère. Bu ñu demee ba ci digg réew mi foofu nañ am ay naaj bu xaw a fës côté Kaffrine ak côté Kaolack. Mais côté Casamance bi foofu nañ fa xaar ay taw suba ci bëccëg gi jëm ca ngoon. Ziguinchor am 20 degré 8, foofu taw bi mooy tax 30 degré 3 ñu am ko fële ca Sédhiou, 30 degré 2 ñu am ko ci Kolda ak ay taw yoo xam ne nañ ko fa xaar. Bu ñu demee ba ci penku réew mi diggante Tambacounda ak Kédougou tamit nañ am 30 degré ak 3, foofu tam ñu ngi fay xaar ay taw. Donc li ñu gën a ràññee mooy niir yoo xam ne na takk lool fële ca Bakel. Donc bu ñu ko tënkee, taw yi ñu ngi koy xaar ba tey ci penku réew mi ak digg réew mi tey ji ci guddi jëm ci ëllëg, mën a dugg ci digg réew mi, mën a dem ba ci sowu réew mi sax par yenn saay, ndax démb am nañ ay taw ak weekend bi ay taw yu xaw a takku, mais ñu ngi koy xaar ba tey parce que situation favorable na. Ëllëg nag nañ am naaj woo xam ne dina fees lool ak tàngaay woo xam ne day ànd ak guusaay. Donc loolu la ñu amoon leen ko jox leen dox di daje ba suba ak jàmm, wasalaam.